Di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci yëpp, di tàmbali cette émission Penco. Ngeen baal ma, Penco gi tey jii dina waxtaanee ñaari pàcc: wàllu wér-gu-yaram ak mbokk yi nga xamante ni ñoo amee jàngoro ji nuy duppee thyroïde. Waaye it dinañ dalal sunu gan gi ngir waxtaane, yeggale waxtaanu démb bi ci wàllu luyaas yi. Momar Ndao la, président ASCOSEN. Sëñ Momar, ci kanam tuuti dinañ ànd ak moom. Tey moom teel na yëglu, dafa mel ni karmatul. Laata moom, Mame Ndeye Sène, soxna Mame Ndeye Sène mooy présidente bu ASMAT, association la ngir taxawu gi ñeel ñi amee jàngoroy thyroïde ni ñu ko waxee. Soxna si Sène, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, El Hadj Assane, maa ngi delloo ziar.
Jërëjëf Sène. D'abord, thyroïde, jàngoro ji mënees na ko càmbaral, leeral mbokki déglukat yi.
Waaw, d'abord maa ngi leen di remercier vraiment ci interview bi.
Jërëjëf.
Di baal ñëpp ak di baal ñëpp ak di nuyu ñi nga xamante ne ñu ngi déglu émission bi au Sénégal et un peu partout dans le monde.
Merci.
Aha, bon, thyroïde, bu ñu nee en tant que tel, thyroïde ci boppam du feebar. Mais glande la. Glande boo xamante ne mu ngi ci baat bi, ci suuf pomme d'Adam bi. Boo ko xoolee, mu ngi am forme papillon. Mais glande boobu nag day feebar. Feebar yi nga xamante ne da koy am, goitre ci la bokk. Li ñuy wax maladie de Basedow ci la bokk. Hypothyroïdie ci la bokk. Mais bu ñu nee thyroïde, thyroïde du feebar bi, du turu feebar. Thyroïde glande la. Parce que dañuy def souvent problème boobu, boo waxee ñu ne feebar thyroïde, thyroïde du feebar, du jàngoro.
Léegi Ok, donc da ngay càmbar plutôt jafe-jafe yi tukkee ci thyroïde boo xam ne daal dafa am foofu ab anomalie.
Waaw, glande la. Waaw.
Yan mooy jafe-jafe wala boog nu muy feeñee ci nit ki?
Bon, ni muy feeñee ci nit ki nag, manifestation yi moom bari na. Parce que souvent ku nekk peut-être am na nu mu lay dikkee. Mais am na ci ñoo xamante ne moom boo ko gisee rek, di nga xamante ne yii vraiment feebaru thyroïde la, mën nga ne yii feebar yooyu.
Goitre bi quoi nga xam ne.
Waaw, goitre par exemple, baat bi di génn di gonfler. Waaw, baat bi di génn di gonfler. Am na ñoo xamante ne seen bët yi dañuy génn carrément. Waaw, ba pare dañuy xel di lox, bu ñu seen loxo yi day lox. Yaa seen cœur bi aussi day battre à tout rompre. Et puis dañuy maigrir aussi dangereusement. Loolu aussi yëpp ci feebaru suñu kii thyroïde la bokk.
Bu ci tukkee la.
Waaw, yu ci tukkee la.
Xam naa ci kon jàngoro ju dul ju ndaw la.
Non, du jàngoro ju ndaw moom. Waaw, buñ ko fajee nag à temps moom, buñ ko jëlee teel a yëg moom, teel kaa faj moom, mën nañ cee am saafara. Mais boo xoolee aussi, même bu ci amee saafara aussi, ngay continuer naan garab à vie.
Di jël garab à vie.
Waaw, ce qui veut dire que ne vraiment c'est une maladie chronique en quelque sorte daal.
Xamaguñu fu mu sosoo, les causes.
Les causes, am na ci boo xamante ne carence en iode moo koy def, mooy goitre bi. Mooy manqué sel iodé bi. Yooyu yi mu daan dëkk fi mu daan gën a bari mooy zone yi nga xamante ne dañu pauvre en sel iodé. Mais boo xoolee léegi vraiment sel iodé, gouvernement bi def na ci ay jéego yu bari yoo xamante ne daanaka sel bu manqué iode amatul. Sel bi yëpp vraiment vraiment léegi am na iode. Waaw, yooyu nag côté Tamba la daan am ay Kédougou yooyu, mais daanaka fu mu ne nii vraiment régressé na. Mais bi gën a bari nag léegi mooy bi ñuy wax la maladie de Basedow, hyperthyroïdie bi daanaka. Mooy bi nga xamante ne stress moo koy joxe, mooy facteur déclenchant bi. Boobu moom fu mu ne nii moom vraiment bëri na, bëri na trop daal daanaka.
Dëgg la, oui, parce que jafe-jafe yi bari dëkk bi ak àddina ci boppam. Daw dëgg, waaw, stress yi moom. Jàngoro bu ñu la nee stress lay bañ rek, mooy hypertension ak yeneen, xamal ni am nga soxla, ndax moom stress neexut a moytu.
Déedéet, déedéet, neexut a moytu moom.
Est-ce que prise en charge bi, yéen a ngi ci, état baa ngi ci, wala boog bu ngeen sañoon mu yokk loxoom, lan mooy principaux problèmes yi?
Waaw, bu pour prise en charge bi moom, état bi nekk gu si. Bokkul ci feebar yi nga xamante ne dañ leen di jël en charge, les maladies de la thyroïde. Waaye prise en charge bi nga xamante ne fi mu ne nii au Sénégal moo fi am ci maladie de la thyroïde, association bi moo ko fiy def. Mooy dimbale malade yi. Ñu fi jot a opéré ci maladie de la thyroïde ci association bi def, jot nañ ko fay def. Dañu am convention aussi avec l'université Cheikh Anta Diop. Lépp bépp malade boo xamante ne aussi da nga war a def analyse, bu ñu defaree cachet, boo demee université dañu lay réduire payum analyse yi. Waa fay bi. Y a aussi ñi nga xamante ne dañu consulté wu, parce que am na foo xamante ne ticket consultation c'est à 5000 francs. Boo consulté wu, boo indi ticket consultation, ñu xool, vérifier que comme quoi que ne tu as effectivement payé 5000, on te rembourse les 2500. Waaw, am na aussi des opérés yoo xamante ne aussi bu ñu fayul opération bi à 100 %, dañ leen di jox une subvention. Par exemple ñu ne opération bi par exemple 200 000 la, ñun mun nañ la subventionner à hauteur de 100 000. Su mun nañu am ñuy subventionner à hauteur de 75 000, am na ñuy subventionner à hauteur de 50 000.
C'est des privés wala parce que buñ nawaan subvention état la ñuy xalaat.
Non, je veux dire que là, c'est l'association qui subventionne les malades.
Association bi, ok.
Waaw, c'est l'association qui subventionne les.
Ah, très bien. Association bi kon taxawaay gi macha Allah. Fu ngeen jëlee njàppale gi?
Njàppale gi xanaa ci partenaires yi rek la ñuy dem ñuy jàppale. Y a aussi y a la fondation Merck ci ñu jàppale woon en 2019, jàppale woon nañ ci journée mondiale bi. Y a Gorgui Sy Dieng aussi qui nous avait octroyé une aide. Y a la fondation Servir le Sénégal aussi, jàppale woon nañu ci journée mondiale 2019 bi. Ak le BOS PSE aussi, boobu Ibrahima Wade moo fa nekkoon. Ñooñu aussi jàppale ñu ak quelques bonnes volontés yoo xamante ne vraiment dañuy dégg association bi rek, vraiment def ay dons jàppale ñu. Mais xam nga ak Covid bi aussi, on n'a pas eu à faire beaucoup d'activités, ce qui veut dire que ne dotation yooyu yëpp presque daanaka dañ ko def ci malade yi.
Léegi kay mbir mi kay mooy état moo njaboote ñëpp. Man d'abord dama xamul lu tax boole wuñ ko ci, waaye it plaidoyer bi foofu la nekk. Il faut ngeen sol seen daal, il faut am ñu leen ci jàppale, il faut que rajo yi wax, état bi xam ne moo njaboote ñëpp. Man noo yanu feebar bi ba bi voilà.
Waaye état bi aussi ñu ngi démarché ak ministère de la santé. Ñoom aussi bi ñu commencé, ñoom aussi, parce que association mosul am Sénégal boo xamante ne ça parle des maladies de la thyroïde, mosu fee am. Ñun ñoo ko fi njëkk a créé. Bi ñu créé aussi, approché nañ ministère de la santé, ñoom aussi commencé nañ di ñu accompagner ndànk-ndànk. Parce que journée mondiale bi aussi bu kii bi, ñoom ils étaient là en la personne du docteur Babacar Gaye, qui est actuellement le directeur de la DLM. Moom aussi mu ngi ñuy jàppale, daaw jàppale nañu ci journée bi ay flyers et tout ça. Mais ñun dañu bëgg aide bi gën a gën a gën a consistant. Mais loolu yëpp aussi, xam nga, c'est à l'état, yëpp processus la rek.
Dëgg la.
Actuellement ñoom ñu ngi def lépp loo xamante ne soxla nañ ko, ñu ngi établir liste bi. Dañu war a rencontrer le ministre de la santé. Ci dans les plus brefs délais, moom la ñuy déglu fu mu ne nii. Moom la ñu war a rencontrer pour wax ko vraiment lépp loo xamante ne problème la boo xamante ne maladie de la thyroïde ñu ngi koy rencontrer. Parce que problème yaa ngi fi. Bëri nañu. Def nañ listing bi et tout. Li ñu war a fi ñu war a li ñu war a def, li ñu soxla ak ni ñu war a def pour accéder à ça aussi yëpp, vraiment def nañ ko, parce que am nañ suñu benn livre blanc bu ñuy wax livre blanc de la thyroïde. On a tout recensé comme problème, comme difficulté et comme solution. Waaw, actuellement ministre de la santé, vraiment il est favorable, il est prêt à nous recevoir. Dañuy xaar rek mu def un signe rek ñu dem rencontrer ko vraiment pour vraiment venir en aide aux malades de la thyroïde.
Très bien. Bu rappel itam du ci yàq dara bu ngeen ko mënoon di woowaat ak yónneewaati ndaw, ndax corona gi dafa këf lépp ci réew mi.
Waaw, wallaay, moom kay corona kay.
Moom daal ni muy defee ay rappel piqûre askan wi, yéen da leen ko rappeler rendez-vous bi rek.
Waaw, incha Allahu rabbi, xanaa yéen it ngeen jàppale ñu ci rek daal.
Jërëjëf seen. Pour ñu tàggoo rek, malade yi nu ñuy dundee jàngoro ji, nu ñu koy dundee, est-ce que amul exclusion sur le plan ci société bi?
Waaw.
Voilà.
Bon, malade yi ñuy dundee jàngoro bi, bon, buñ
surtout jigéen ñi léeg-léeg ak goitre bi di, waaw, du yomb.
Bon, malade yi exclu ñu leen, mais ñoom ñooy am complexe par rapport à la maladie. Moo tax dañu am benn groupe asthme, ñaari groupe WhatsApp yoo xamante dañuy discuter di defal malade, di dalal malade yi. Parce que am na foo xam feebar bi foo toll da lay défigurer complètement.
Dëgg la, dëgg la.
Jigéen bi da lay yàq complètement. Dañ ci gis ñoo xamante dañuy tëju ci néeg, dootuñu génn, dañuy muuru foo leen fekk. Xam nga mu nekk loo xamante ni da leen di gën di da leen di gën a faagaagal. Man dama leen di wax da ngeen feebar, bu leen tëju, bu leen génn di foo, di waxtaan, di ree.
Lu nuy faj la.
Lu ñuy, très bien, lu ñuy faj la, parce que man mii di la wax, man dem naa bañ may jooyoo. Mais nag ah dama faju. Et puis il faut être fort moralement rek, psychologiquement il faut être fort, parce que comme feebar bi stress moo koy déclenché. Lépp loo xamante ne war na laa mën a indi stress rek, nga jéem koo moytu, jéem koo pallier. C'est pas facile nag. C'est pas facile.
Yombul. Parce que société bi ñu nekk la, mais aussi loolu tàggat ci nit ñi à l'avance baax na de. Bu kenn nangu ci gàttal kenn rey la.
Très bien. Surtout yooyu yëpp nag dañ koy waxtaanee, di ko wax jigéen ñi. Dee leen lekk bu suur, naan ba màndi, li ngeen war a def nag def leen ko.
Waaw.
Te ngeen faju, li ci def ngeen wékk ko Yàlla.
Jeex na tàkk.
Waaw, noonu daal la ñuy waxtaanee ñoom ci groupe bi.
Jërëjëf seen, jërëjëf.
Waa kay, El Hadj Assane.
Merci.
Yàlla Yàlla fay yiw.
Amin, amin, ñu bokk lépp.
Baax na Guèye.
Soxna Maam Ndeye Sène mooy présidente bu ASMAT, ñi amee jàngoro yu tukkee ci wàllu jafe-jafe thyroïde, ak leeral yi macha Allah. Taxawu gi seen taxawaay ñoom ASMAT, waaye lanu soxla nag ndimbalu état Sénégal, di am yaakaar ni mu ko waxee bunti ministère de la santé ubbiku ngir ñoom. Gërëm au passage nag ñi nga xamante ni ñooy ñii di way defal borom yi mu lim sànq ca ñoom it boobaak léegi ñuy jàppale ci lu ñu bëggul sax muy siiwleele, waaye nag kuy def di ko gërëm dafay yokk ak njàmbaar. Waaw góor gi. Leneen ci waxtaan wi nag, ginnaaw jafe-jafe yi wér-gu yaram, Jafe-jafe poos yi ak luyaas bi, ndax tàmbali woon nañ ko démb. Momar, maa ngi lay ziar bu baax, ndaw.
Maa ngi lay delloo ziar, Hadj Assane.
Naka njaboot gi tey? Moom defe naa ne réveil bi moom kii wunu.
Réveil bi kay musul am jafe-jafe.
Ah kon ah.
Waaw.
Déet Momar, bu ñu ko jox nag, ñun suñu téléphone yi baax na fii. Pour aller ci li nga xamante ni moo ëppal solo nit ñi, mooy ni ñu ko waxee, luyaas bi du sax ñu bañ a fay la. Nit ñi bëgg na noo fay, waaye dañoo dem nag ba xam ni yëf yi dafa ëpp, dafa jéggi dayoo.
Dëgg la.
Sénégal, na ma kilifa yi baal, mais tu as l'impression que montre bu déréglé la ci fànn boobu, bien sûr.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, yéen nu ngeen ci taxawee, Ascosen?
Waaw, dëgg la. Dafa am, xam nga, boo xoolee ñun bi ñu commencé xeex mbirum location yàgg na, ndax dafa am benn étude boo xam ne sax d'ailleurs da koy firndeel. Agence nationale de la statistique def na ko, wane coono bi nit ñi di daj ci location. Et que tamit nit ñi ñaanoon nañ daal pour que ñu wàññi leen location bi 37 %. Léegi nag ci biir loolu moo tax bi nga xamee ne jéem nañ ko ci tangi président Ablaye Wade, marche nañ, def nañ lu ne, mais jotuñu woon a am gain de cause, ndax boobu temps état bi dafa wax ne suñ yokkee kër yi, kër yi bari, njëg yi dina wàcc. Waaye malheureusement njëg yi wàccul atta sax li nga xamante ne bi moom mooy kër yi yokku na. Parce que demande bi dafa bari woon lool.
Saafara bu jur jàngoro la mujj doon.
Voilà, li ñu wër dëkk yooyu yëpp dañoo amoon jafe-jafe. Côte d'Ivoire am jafe-jafe, Guinée Bissau am jafe-jafe, Guinée am jafe-jafe. Te réew yooyu yëpp ña fa nekkoon am ay jafe-jafe dañoo am xaalis. Léegi ñoom bu ñu ñëwee fii, luñ leen laaj rek daanaka dinañ ko fay ci njëg goo xamante ne bi xaw na seer. Te boobu temps yi tamit dafa amoon ay organisation internationale yu bari yu jógee ay Côte d'Ivoire ñëw Sénégal. Donc ba tax demande bi yokk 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 ba nga xamante ne bi ñi soxla woon kër yi dañoo bari par rapport ak li nga xam ne moo nekkoon kër yi, donc njëg yi wàccul. Bi président Macky Sall ñëwee nag, ñu proposé ko pour wàññi location bi, mu créé commission ba ñu bind loi boo xamante ne bi moo wàññi location bi. Léegi nag bañ ko defee, commencement bi, ah, ça s'est bien passé. Parce que kenn ku nekk rek booy fay, kuy fay 100 000, yow da ngay yëkkati rek 71 000, parce que am nga 29 000 francs de baisse. Rek jox sa bailleur. Mu commencé dox, waaye ci biir loolu am na yenn jafe-jafe, ndax am na ñoo xam ne loi may na leen 29 000, mais dañu wax seen bailleur: "Ah, yow kat 5 000 rek lañ la laaj, wàññil ñu 5 000 kese." Xam nga ñun ñu xeexal la ba sonn ba am 29 % de baisse. Yow nga ne 5 000 kese ngay wax waa ji na la ko wàññi. Xam nga loolu c'est très contradictoire.
Vraiment.
Mais en fait li ko waral mooy néew doole ji. Parce que agence de la statistique moom nee na képp koo xam ne yaa ngi ci location, 100 boo ci jël, 61 mus nañ am jafe-jafe fay. Su dee nag da ngay am retard ci fay bi, boo xamee ne soo ko tegee li yoon wax, bu mooy tam bu tourné teg la li yoon wax du la arrangé. Doo nangu laaj li nga xam ne moom mooy sa àq.
Dëgg la.
Ndax loolu bokk na ci ñi nga xam ne moom loolu lañ defoon pour yaakaar ne comme teguñu ki nga xam ne mooy seen bailleur li yoon wax, maanaam wàññi 29 000, ñoom itam bu ñu amee retard, moom itam bailleur bi du leen teg li nga xam ne yoon wax na ko. Ndax yoon dafa wax ne boo amee leen nit ki benn weer rek, am na droit commencer li nga xam ne mooy procédure bi. Donc bokk na ci jafe-jafe yi, li gën a gën a gën a gën a nekk problème bi mooy néew doole gi, néew doole nit ñi néew doole. Ndax ki nga xam ne day am jafe-jafe di fay, dafay bañ a teg yoon ki nga xamante ne bii moom mooy bailleur. Mais booy xool loi yi dafa protéger, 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 protéger consommateur bi ba nga xamante ne bi kuy fay normal, sa bailleur pour mu génne la ci kër ga, des fois da ngay gis ku ne yëq ak jooy parce que mënul jot ci kër gi, ndax ni yoon protéger ki nga xam ne mooy kii bi.
Kii loué.
Kii loué. Te gis nga même tey jii.
Kii loué dans le sens de ki nuy loué boog, parce que kii loué mooy borom kër gi.
Voilà, maanaam locataire bi daal. Ki nga xam ne moom moo jël kër gi.
Voilà, ki jël kër gi.
Léegi nag kooku jël kër gi, yoon may na ko mu dëkk ci kër 10 at. Tey benn jour rek ne man daal yaakaar naa kii, li may loué dafa seer. Su demee rek day dem ci juge bi rek, juge bi day jël benn expert rek, expert bi xaymawaat kër gi. Su fekkee ne 150 000 la la koy loué te 100 000 la la ko waroon a loué, da lay rembourser 50 000, 50 000 yi nga xamante ne bi moom la jëloon ci yow depuis le début. Su fekkee ne dañ xool tam gis ne 150 000 la te fekk ne loolu romb na li nga xam ne mooy li yoon wax, dinañ ko daan ba li nga xam ne moom mooy 3 weeri kaso.
Ak li nga xamante ne mooy alamaan boo xam ne mun na dem 1 500 000.
Problème jafe-jafe fondamental bi du sax ñi def ci bërëb 10 at, mais ñi bëgg a dugg ci amuñu fu nu jaar.
Voilà.
Léegi dañ leen laaj ay avance yi, avance yi, avance, wala ñun la sax faf du ma ko lee ku dul ku ab Sénégalais.
Waaw, léegi xam nga day am benn jafe-jafe. Xam nga ñu ci bari ci ñuy bëgg a dugg, day fekk ñu amoon jafe-jafe ba jógee fenn jëm feneen. Mu ñuy dellu si waat rek ci néew doole. Ñi nga xam ne nag dañoo bëgg a jógee fenn parce que pour des raisons yoo xam ne dañuy liggéey wala seen ñu affecté leen wala yooyu. Ñooñu itam yoon dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi jël si ab kër, borom kër gi daf laa war a woon feuille bi nga xam ne moom la ñuy wax surface corrigée, maanaam li nga xam ne moom la yoon waxee ne noonu lañ ko war a xayma. Su la joxul kayit gi, dinañ ko alamaan déjà 200 000. Su fekkee nag njëg gi nga xam ne moom la la laaj moo ëpp li yoon wax, ay atu kaso xaj na ko fekk xaj na ci.
Léegi buñ la ko joxul daal di dakkal négociation, xam nga nit ñi bëgg a dugg, bëgg a fatu gi day tax. Waa ji danaan la awuma surface corrigée, soo bëggul nga dem, sa morom ñëw ñëw seet.
Non, loolu amu ci droit, parce que dafa am loo xam ne borom kër yi dañ koy fàtte. Ñoom ay commerçant lañ. Saraxewuñ, ah, dañuy liggéey di jaay. Maanaam kër ga sax amul droit dugg fa te yow mi nga xam ne yaay borom, yow yaay locataire bi.
Ah, bu la wanee ginnaaw ne luyeetuma la.
Léegi nag su la waxee luyeetuma, dañuy dem service régional du commerce, parce que refus de vente lay doon. Te loolu c'est puni par la loi. Kenn amul droit ne du ma la luye. Kenn amul droit ne du ma luye ko amul jëkkër, wala du ma luye Sénégal étranger lay luye, wala du ma luye ku ma joxul bulletin de salaire.
Contrat de travail yi ñuy laaj ak yooyu, garantie la wala yoon da ko
Amuñ ci droit, déedéet, amuñ ci droit. Amuñ ci droit. Daf laa war a luye, amul droit bañ laa luye. Ndax li nga xam ne moom lañ wax ci mbirum location, contrat bi c'est d'ordre public. Maanaam lépp loo signé, lu bokkut ak li yoon prévoir ne moom moo war a nekk ci contrat bi, valable.
Mais est-ce que gis nga benn exemple concrètement, plus concrètement, parce que loi yi moom dafa ne daf ne yàmbalang, bind nañ ko teg, rafet na, baax na, jekk na. Mais est-ce que concrètement gis nga ku ñëw bëggoon a jël benn appartement wala kër, agence bi ne ko contrat travail nangam nangam, mu dem yoon moom ñu jaral leen ñoom cawarteg jóg ñëw lijjanti loolu, wala dañuy toog seen bureau yi?
Déedéet, dañuy tayal. Loolu mooy problème bi. Parce que ñu ci bari.
Moo tax man na Sénégal nag texte yeeg wax ji ëpp nag, ñu baal ma.
Léegi nag bi nga xamee ne nit ñi commencé nañoo sonn. Léegi nag dañuy topp cas yi, ñun dañ leen di gunge ba tribunal, ñuy gagné seen bailleur. Liñ jot ci ay réclamation ëpp na 20 000 ci diggante bi ñu wàññee location bi ak léegi. Mais 92 % yëpp, kii bi locataire bi mooy gagné bailleur bi. Ndax da ngay gis bailleur bu ñëw ne la: "Non, dama soxla kër gi pour dëkkaat ci", wala yu mel noonu. Te loolu condition yu compliqué la pour loolu mun a nekk. D'abord, bu fekkee agence la, amul droit wax la loolu. Seul borom kër gi nga xam ne mooy borom kër gi nga xam ne physiquement moom kër gi di ko louer, moom moo mën a demander loolu. Ci condition yii. Mooy nga nekk période triennale, maanaam ku dugg le 1er janvier 2014, le 1er janvier 2017 ci ngay am 3 ans. 6 weer avant le 1er janvier 2017 ci la la ko war a laaj. Su ko fàttee ba affaire bi des 5 weer, perte na.
Day perte, xaar.
Il faut mu xaaraat yeneen 3 at, maanaam 1er janvier 2020. Su ko ratee, day xaaraat beneen 3 ans, muy 1er janvier 2023. Loolu mooy première condition bi. Deuxième condition bi mooy moom ci boppam moo fa war a dëkk, wala doomam, wala doomi soxnaam, wala waajuru soxnaam, góor gi ku paa bi wala ku jigéen ki, wala moom propre waajuram, baayam wala ndeyam. Moom mënu laa génne sax pour dugal seexandoom. Waxuma la nag keneen.
Mais ci contrat bi quand même, est-ce que am na équité? Ndax nag contrat la ñu wax, est-ce que borom kër gi tamit gis na ci boppam? Yow yaa naan rek ñoo ngi protéger Aji wër ak luyaas gi, waaye borom kër gi ci boppam nag, est-ce que il est protégé?
Voilà. Waaw, borom kër gi il est protégé, ndax prix bi nga xam ne moom lañ fixé ne moom mooy ne nit ñi war a laaj ci location, dafa am méthode bu ñu koy calculer boo xam ne day jël en compte lépp loo xam ne investissement la boo xam ne borom kër gi def na ko ca kër ga. Looloo tax ñu tuddee ko surface corrigée. Dañuy xaymawaat njëgu kër gi ñaata la, ba pare nag calculer njëgi loyer bi sur la base de njëgi kër gi. Maanaam kër gu la gën a seer moo la gën a war a seer location. Kër goo xam ne fi mu nekk moo gën a am lu rafet loo mën a gis, maanaam soo ubbee sa palanteer di gis géej, mooy gën a seer kër goo xam ne même plan bi la, même kër gi la, même yëpp la, te boo ubbee sa palanteer doo gis géej. Kër goo xam ne néeg yi dafa leer, nga xam ne du soxla ngay taal lamp, néeg bu nekk bu leer moo gën a seer néeg boo xam ne ñoo tolloo te soo ubbee du lumière bi ñëw, da ngay taal lamp.
Gis nga inspecteur yooyu bind loolu, bu ñu doon dem di inspecter kër yi ak tabaxin wii ma gis ci Ndakaaru, dinañ tëj kër yu bari.
Voilà.
Yaa ngi wax ubbi am vue sur la mer, yow da nga dul am sax palanteer faf wala ay ruq-ruqaan yoo xam ni.
Léegi Waaw, maanaam soo déggee ma ne la vue sur la mer, maanaam njëg gi mooy gën a seer, mais ça veut pas dire que dañu aaye ne.
Non, mais ci wàllu tabaxin, parce que ñiy loué léeg lañ tabax kër yoo xam ne ñoom ñi ko loué tabax ko xam nañ ne duñu fa dëkk ñoom. Est-ce que yoon tëral na aw tëralin woo xam ni dañ ko war a tabaxee?
Voilà, yoon tëral na ko, mu ngi ci code de la construction. Par exemple, néeg dafa am nu mu war a toll minimum pour ñu tuddee ko néeg. Plafond bi dafa am war nu mu toll minimum pour ñu tuddee ko néeg. Yooyu yëpp dafay jouer. Léegi nag yooyu nag ca code de la construction, maanaam ca ba ngay demander autorisation de construire, te la ñuy xool plan yi ndax méngoo na ak li nga xam ne moom la loi yi wax. Su fekkee nag loi yi respecté ko, waroo am li nga xamante ne bi mooy autorisation de construire.
Léegi dernière question bala ma jël Elimane Sall moom it bu association défense locataire Sénégal, nga baal ma Momar, ci wàllu fi mbir mi toll, parce que yéene bi cukkee na ci nguur gi ñëw pour saafara, saafara mujj doon saafara bu jur jàngoro nees mooy dem ba delluwaat ci lu yanu maanaa lu ñëpp gis seen bopp.
Waaw, lenn rek la, ñi nga xam ne ñooy locataires yi dañ leen a protéger totalement. Mais kuñ protéger te doo laaj sa droit, da ngay am problème toujours. Ki nga xam ne nag doo laaj sa droit parce que da ngaa néew doole, te toujours yaa ngi néew doole, doo laaj sa droit.
Dëgg la.
Luñ la teg rek da ngay toog fii di kaas rek naan waaw, état baa ngi nii, amul suivi, deful lii, nangam nangam. Mais bu état bi dugaloon ay agent ci biir kër yi sax ñuy laaj est-ce que borom kër gi lim la luyee normal na, suñ ñëwee nga ne normal na de, buñ demee nga ne mënuma ko woon a wax. Ndax loolu mooy
Y a des obstacles culturels, wàllu caada ak dëkkin du nu may itam léeg-léeg.
Loolu mooy problème bi nga xam ne moo tax ba jafe-jafe yi continuer di am ba léegi.
Dëgg la.
Bon, c'est vrai aussi que li nga xamante ne bii moom mooy ministère bi yore mbir mi, muy ministère des finances, nga xam ne ñoom lañ sant mbirum location yi. Ñoom mosuñoo nangoo wax ci location depuis 2014 ba léegi. Mosoo dégg benn ministre wala benn directeur buy liggéey ci affaire yi domaine impôt domaine bu ci wax. Xam nga kon day jafe-jafe.
Xamoo lu ko waral loolu boobu doxalin bu dee am na bu bizarre, lu ko waral xamoo ko?
Lu ko waral mooy nee nañ ñu ci bari ci ñoom ñoom moom kër yi, donc luñ ci nangoo wax.
Est-ce que.
Donc loolu bokk na ci jafe-jafe yi. Parce que tey jii ñi nga xam ne ñooy toppatoo affaire location, booy xool ay ministère du commerce la. Mais ñoom loi yi nga xam ne mooy loi yi jëm ci mbirum, comment dirais-je, location. Dañu wax ne ministère de l'économie et des finances, ministère bi nga xam ne moo yore finance, moom mooy ministère bi yore mbir mi. Képp koo xam ne keneen nag ku ñu habilité, beneen toute autre administration habilité, mooy comme ay ministère du commerce.
Très bien.
Mën na cee saytu.
Mais li gënoon rek mooy ñu dugal raison ci mbir yi, sinon ay conflit rek ci lay mujj. Maanaam Toujours ngay yóbbu sa ki nga luyee, ngay jaabanteeg moom tribunal, dootu ko yéen ñaar ñëpp ngeen mujj ne ci fitna, dootu ko jar.
Exactement. Mais jafe-jafe yi daal lii la. Ki nga xam ne mooy borom kër yi, dañuy bëgg di gagner lu bari. Dañuy bëgg di jot seen xaalis. Ñi nga xam ne ñoom ñooy locataires yi, ñu ci bari seen loxo jotul seen ginnaaw. Duñ fay à temps. Borom kër yi di seet nuñ galgalee pour génnee leen, pour dugal keneen koo xam ne soit dina fay wala koo xamante ne li muy fay moo gën a bari.
Ñeetam di ñeetam di rey temps di wër Momar Ndao pour gën a toog ca kër ga.
Jafe-jafe yi ci ñetti point Voilà, exact.
Momar, ñu ngi lay gërëm vraiment, ñu ngi lay gërëm baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Merci président. Président association bi taxaw ngir défendre ñii di locataires yi Sénégal, Elimane Sall ngi ak ñun ci jokko bi. Sëñ Elimane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Elimane, yéen a ngi défendre naam locataires yi. Bon, wax nañ ne aussi bàyyi itam war na leen a défendre. Fii yëf yi toll ni ñu koy waxee ca xaw a jéggi dayoo trop nag, wala boog Ndakaaru rek la yem sax yëf yi. Babacar Diouf sax nee na ma même Bambey dañ fay laaj léeg-léeg néegu 45 000. Ma ne ko ah.
Waaw, fi mu ne moom El Hadj Assane.
Yëf yi nag il faut que état bi dimbaliñ ci nag.
Waaw, ndax fi mu nekk nii nag jéggi na dayoo. Jéggi na dayoo, jéggi dayoo boo xam ne ku ci état waxul moom, wax dëgg Yàlla yuuxu dina jëp. Ndax depuis bés bi am ba léegi, daanaka dafa mel ne dafa gën a yokk mbir yi.
Dafa ràngatiku.
Ndax dafa ràngatiku. Léegi yi ñu doon def sax am na ci yoo xam ne c'est passé du simple au double. Tey boo demee même ba Kédougou, foofu yi daanaka appartement yi la mu fay jar ak li muy jar Dakar daanaka benn la.
Est-ce que
Kon fi mu ne mbiru luyaas dafa jéggi dayoo, jéggi dayoo boo xam ne te dafa mel ne nag état, comme ni nga ko waxee sànq, bu ñu tegee loi daal ne population yi loi ngi noonu, locataires yi loi ngi noonu, bàyyi leen ak bailleurs yi. Daanaka ki gën a am doole toujours day imposer sa loi.
Dëgg la.
Alors ñun nag li ñu doon ñaan toujours di ko sàkku ci état, ndax doole jooju ñun amuñu ko, mooy bu ñu tegatee loi ñu suivre ko ba pare nag teg ci ay mesures d'accompagnement yoo xam ne muy borom kër gi ak locataire bi, kenn ku ci nekk dina ci gis boppam.
Ndax tey boo xoolee loi bi ñu tegoon bi ñuy wàññi, borom kër yu bëri dañoo jàpp ne dañoo wañ seen loxo, ndax comme jëndaluñ leen ciment, jëndaluñ leen fer, waruñoo tëb rek ne leen lii ngeen di fay. Alors que loi bu ñu koy def, consensus moo tax. Parce que waruñu benn kenn, ñoom ñëpp ñoo bokk jaboote, locataire bi ak borom kër gi. Waaye dari ci gën a faible toujours moom la ñu war a jàppale, dimbale ko, ndax ñu ci bëri xamuñ seen àq ak seen yelleef.
Dëgg la.
Kon fi mu ne, El Hadj, buñ pour wax la dëgg, wax dëgg Yàlla, locataires yi sonn nañ fépp foo xam ne coono yem na fa, surtout bi Covid bi ñëwee nii ba jàll.
Oui, metti na trop affaire bi daal, dafa jéggi dayoo, ndax même am nañu ci joxoñ ñenn ci ay courtier, ñenn ci ay agence. Am ñu ne loolu xam naa du ñàkk sax mu waxtaanee ko directeur général SICAP bu doon émission Yoon Wi gan gi tey jile. Sénégal ñenn ñi sax nanguwuñu ñu am ñetti cimenterie ci réew mi. Ba pare mu demee ni ciment bi di wéy di seer, et cetera, et cetera, donte ci biir nag li ñuy sàkku yëpp aussi nañuy laaj lu mën a ne aussi, mais li bon rek mooy li mën a ne ca duñ ko jox nit ñi nag.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, ndax tey réew mu mel ne Sénégal, location waru fi woon demee comme li nga wax.
Vraiment.
Mais ciment bi boo xoolee, par absence de régulation ak contrôle sur le terrain. Xam nga ñun, El Hadj, suñu problème principal mooy bu ñu tegatee loi, naka la ñuy def ba am suivi ci loi yooyu ñuy teg. Boo xoolee loi yu bëri Sénégal, li tax muy laaj mooy amul suivi réellement sur le terrain.
Mais nit ñi seen nit ñi, surtout sa association, les membres et tout aussi. Xam nga mbir pour mu am suivi, il faut que ñanu ko jagleel. Mais yëgal ko seen yaram. Mais nit ñi, on ne s'approprie rien du tout dans ce pays là. Loo fi wax ñu ne maire gox bi xas nañ maire ba dem, suba ñu jàll jëlale. Waaye yow lan nga ca taxawee? Yow lan nga ca taxawee en tant que Sénégalais? Lan nga def pour di dem tribunal wala taxaw di laaj sa ak yelleef? Bu ñu wootee ab dox ngeen mën a teew, bu ñu wootee leneen ab toogaanu ñaxtu nga ñëw lal sa basang toog. Xam nga mbir aussi da nga koy aakimoo.
Loolu moom dëgg la, El Hadj, ndax souvent di nga am ñoo xam ne sax dañuy am problème, mais daanaka boo leen jàppalee ba problème bi rek dañ leen di gën a dégg.
Maa la ko wax de.
Donc ñun comme jël nañu engagement bi, ku ñu wooy dinañ ci mën temps yi sax ñu ngi def ay pexe pour di wax ak ñoom via les réseaux sociaux seen i àq ak seen i yelleef ci booy balaa ngay dugg, boo duggee ba ngay génn. Donc ñu ngi ciy def lépp luñ ci mën, waaye itam li nga wax dëgg la. Taw kenn ku nekk fa nga taxaw, nga jëmmal sa bopp, jàpp ne mbir mi sa mbir la. Et que ñi ciy wax it dañoo jàpp ne rek war nañu mën a dimbalee def ci seen kéemtalaay kàttan.
Dëgg la.
Waaye li nga wax noonu moom dëgg la, Sénégalais yi du ñu impliqué wu fortement ci li nga xamante
Surtout ci wàllu consommation sax, yéen da ngeen a wéet trop ci seen xeex yi, muy yow, di keneen, di Momar Ndaw, di maître Massokhna. Ak wax dëgg Yàlla, nit ñi tam da ngay dem ba ne ñii lu lan moo ñu dal, est-ce que dañoo liggéey
Moom kay jéggi na dayoo, El Hadj. Démb rek am na femme bu ma woo fii ci Parcelle. Moom daanaka kër ga am na R+1. Borom kër ga fi mu ne mu ngi tëj robinet ba di leen jaay ndox. Ñoom ku ci soxla ndox da ngay ñëw jënd, yéeg même toilette yeeg lépp foo ciy dem da ngay jënd ndox. Alors que normalement nit ki boo koy loué da nga ko war a jox ndox. Surtout ak contexte Covid bi ñu nekk. Mais ñoom ñëpp dañuy gàddu seen i bidon, seen i siwo, dem jënd ndox.
Est-ce que ñoom ñu ngi doon fay normalement aussi?
Ñu ngi fay.
Facture ya. Xam nga xeex nag da ngay déglu ñaari wàll yëpp de.
Déglu naa ñaar yëpp.
Parce que mën nañoo faa ne yàgg fa ba, waxuma ni c'est le cas, mais damay laajte rek. Parce que bu ñu demee ba fayatu leen, ñu ne kamaj yëf ya ka dem décanté fay mooy moo koy ñëw maintenant nattal ko nit ñi.
Ñun nag, El Hadj, wóor na Yàlla, balaa ñooy intervenir ci dossier kenn, li lay njëkk a laaj mooy ana sa reçu bi mujj bi nga mujjee fay.
Waaw kay.
Balaa ñu, parce que nit ku jubut nekkul ci yoon, mënoo koo défendre.
Dëgg la, mu ngoog.
Maître Sakho tey tribunal, boo xoolee li mu yor ci dossier depuis Covid bi ñëw ba léegi, kenn xamul nu mu toll. Mais am na ci yoo xam ne nag ay la yéwén, locataire bi mooy tooñ. Te bu boobaa itam ku tooñ kenn mënu laa faral. Ndax bu ñu demee ci juge bi, dem ci yoon mu ñu yilif ñun ñëpp, daanaka yoon day dal ci kaw locataire.
Dëgg la. Bo bu ñu la doon defal bilan tey, est-ce que am nga satisfaction yow ak sa association bii di ADLS wala?
Waaw, ADLS, El Hadj, satisfaction moom mënuñu koo wax, ndax tey bu fekkente ne da ngay défendre ay nit, président jël décision ba daanaka gën a aggraver situation bi, de telle sorte que waxuma la sax cher ay bi, mais pour trouver ko rek, c'est tout un problème.
Oui.
Donc satisfaction, état dafa war a jël loxoom dugalaat ko ci mbir mi. Man secteur bu demee nii te état nanguwul ba léegi taxawal observatoire wala loo xamante ne nii police des loyers wala ñu seet de telle sorte que contrat yi am traçabilité, ñu bañ a bàyyeeti locataire bi ak bailleur bi rek ñuy contracté lii.
Loolu wax dëgg Yàlla, bu ñu ko amoon, dina régler problème bu bare bare bari, parce que bi président bëggee dimbale locataires yi ci mbas mi, amuñu woon sax base de données pour dimbale leen.
Dëgg la.
Donc le problème reste entier, El Hadj, et que état bi vraiment lu mu bëgg a régler, su amee volonté politique.
Maa la ko wax de, ci benn fan la koy régler. Xam naa li ñu luweetul moo tax, xam nga ñoom dañuy am indemnité logement.
Ah, ñun ñu luyee de, ñu ngi bëgg a dee.
Dañu luyaas da leen a wàcc rek, waaye ah, on sait jamais de, dellu fi ci opposition bi di wëraat appartement.
Àdduna daa mën a dox, waaw. Daa gudd.
Maa ngi lay gërëm bu baax, Elimane.
Jërëjëf Guèye, ñu ngi rafetlu liggéey bi bu baax a baax, Guèye.
Jërëjëf Sall, jërëjëf. Ni ñu ko waxee rek, yëf yi moom da ngay fexe ba ni ma ko waxee, même yoon boo ko ñàkkalee doole, ëllëg di nga ko soxla. Waaw, gis nañ fi ay ancien président, ancien premier ministre, ancien ministre. Donc li gën rek mooy li nga xamante ne mooy système bi dëgër dëgëraay goo xam ne ku ñëw jariñoo ko, ku ñëw dem ba ko fa ci bépp fànn. Ndax àddina moom boolu ceeb la, doo suur rek football de. Abdou, da nga koy daal di defar ba mu jekk tëj, ndax xiif day dabe. Jërë ngeen jëf, mu nekkoon rendez-vous quotidien bi ci ndimbalu sunu borom ak RFM, altine ba àjjuma penco. Ci kanam tuuti di ngeen am dëggantaan ak Aba, waaye laata moom xalaas ak équipe am, Mamadou Ndoye Bane, Mactar Xalaas. 10 heures ñu ànd ak ministère de la santé ci li nga xamante ni mooy xayma jàngoro coronavirus gi fii ne ba tey ci àddina naka noonu. Di fàttali ñëpp ñàkk yi, waaye ñu bañ a tàgxalikoo ak masque yeeg raxasu gi, moytu ba Yàlla ñëw. Ñu yendu ak jàmm.